Dañ ko def ci li nga xamante ne bokk na ci suñu programme, maanaam suñu plan stratégique boo xamante ne mooy dañu war a jàppale xale jigéen ñi pour ñu mën a demal seen bopp. Donc bu ñu waxee demal seen bopp, nekkul rek sur le plan économique, mais demal seen bopp ñu mën a toog fi nga xamante ne foofu la ñuy jëlee kàddu, maanaam ci instance de prise de décision. Donc ñu gis ci ñoom que ne am na ci ñi nga xamante ne am nañu passe-passe bi, mais des na tuuti. Il faut dañu soxla ñu pousse leen pour ñu xam ne ñoom liñ fi nekkee nekkul rek juste dañoo ñëw rek toog pour gunge góor ñi, mais ñoom tam dañu am liggéey bi ñu war def boo xamante ne ñoom xam nañ ko, xale jigéen ñi soxla nañ ko. Képp ku yëngu ci entrepreneur ak ku yëngul ci entrepreneur, comme ni ñuy wax, parce que forme bu pare moom tam mu dem former ñeneen ñoo xamante ne commencé nañ def entrepreneuriat, pour wan leen ne leen ni ngeen doon def lii ak lii moo tax demul. Man de def naa formation boo xamante ne yaakaar naa lii ak lii ak lii, comme ni ñuy wax connaissance cible du milieu bi ak yooyu yëpp da ciy jouer. Parfois di nga gis ñuy commencé, bu yàggee ñu daanu, duñ dem, c'est parce que am na lu leen kale. Donc fii nii dinañ am ay astuces, dinañ am ay moyens yoo xamante ne par rapport ak business plan yi, pour wax nit kuy entreprendre da ngay ñëw rek commencer, mais il faut nga def étude de marché, il faut nga def en fonction du besoin aussi du milieu ak yooyu noonu pour nga mën a dem. Waaw, bu ñu fi jógee, ñoom ñooy nekk ay relais. Ñoom tam bu ñu ñibbee, am na yeneen xale yu jigéen yu nekk seen gox, ñoom tam war nañu continuer liggéey bi ak ñoom, ndaxte mënuñu dajale ñëpp, mais dañu wax ne bu ñu dajalee ñii, ñii dinañ ñu mën a wax ñoom seen gox lan la ñu soxla ak ñan ñoo fa ne ak nan lañ leen mën a jàppale pour ñu mën a dem. Ñoom dañu am responsabilité, ñoom dañ leen jiital, mais tam ñi leen jiital noonu vraiment am nañu yaakaar ci ñoom. Il faut que ñoom tam bu ñu demee ñu rendre compte par rapport ak li ñu fi jël. Bu ko defee, bu ñu amee yeneen partenariat, ñu mën koo continuer, bu ko defee ñëpp mën ciy bénéficier. Ah, xanaa di jaajëfal ñëpp, di kontaan vraiment. Comme li ñuy wax, c'est vrai que difficile na, mais di remercier surtout les filles pour seen disponibilité, seen engagement. Comme li ñuy wax, am na ñu fi jóge Koumpentoum ba Cap Skirring, yombul, jóge Tamba, jóge Salémata, jóge Saraya. C'est juste pour dire que l'engagement est là et la volonté est là. Donc li ñu soxla rek mooy ñu gunge leen ak tamit ñu am confiance ñoom.